Bocar Diongue, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, madame Moreau.
Bocar Diongue, nga bokk ci Alliance pour la République bu président Macky Sall. Fi ñu toll nii, li ñuy laam-laame mooy benn mise en accusation contre le président Macky Sall ca Haute Cour de justice. En tout cas daal, ñu ngi koy togg ci Assemblée nationale bu Sénégal. Mbir mi seen côté, nu ngeen ko jàngatee?
Waaw, xam nga li ñu ko njëkk jàngatee mooy waxu daanu ci saret, parce que jël kilifa bu toll ni président Macky Sall bëgg mettre en accusation, maanaam yóbbu ko ci yoonu haute cour de justice. Sartu Sénégal li ñu ci wax dafa leer, dafa mel ni nga jiñi ko ci haute trahison, te président Macky Sall deful dara lu ñu yokk lu jëm ci haute trahison. Ñoom ñenn ñi boo leen di dégloo xëy dañuy taxaw fii di la wax waxi ArcelorMittal, ñenn ñi boo leen dégloo ñu lay wax ci ay affaire ñi fi deewoon, ñenn ñi boo leen dégloo ñu lay wax ci ay affaire dette cachée. Donc loolu yëpp lu ñu wane mooy ñi dañoo xamoon wax dëgg yàlla ci fu ñuy taxaw ak ci li ñuy, waaye ñun fulaa lu ñu wax ji, faydaa lu ñu ko. Buñ ci toll, liñ ci war a def dinañ ko def, dinañu jàkkaarloo ak ñoom. Loolu daal lañu am liñ ciy wax.
Naka ngeen fas yéene jàkkaarloo ak ñoom ci offensive bi?
Jàkkaarloo ñoom moom loolu moom dinañu yomb trop, parce que lépp lu mu laaj rek dinañ ko ci def. Bu fekkente sax yegg nañu foofu, te ñoom dañ fa doon mën a sax yegg, parce que dañu amul jumtukaay yu leen mën a permettre ñu def loolu, ñu yegg foofu ak président Macky Sall. Président Macky Sall nag, succès bi mu am ci àdduna bi moo leen déranger, moo leen sonal. Président Macky Sall ngi ci monde bi, ci àdduna bi, ñu koy woo ci ay conférence, di ko woo ci ay ndaje, muy ñëw di joxe xalaatam, àdduna bi di ko jëriñoo. Loolu nag métti na leen, parce que ñoom tële gi ñu tële pour jéemee sénégalais ci jafe-jafe yi ñu nekk ci wàllu dund gi, ci wàllu koom-koom bi, pour ñu xam fu ñuy taxaw, loolu moo leen sonal. Loolu moo tax ñu bëgg ku ñu ko jiiñ, ñu bëgg ku ñu ko sañ. Moo tax ñu topp président Macky Sall, bëgg ko léegi sujet boo xamante ne pour naxasal sénégalais yi la, pour divertir leen, dugal leen ci lu ñu xamul.
Beneen ponk, Bocar Diongue, mooy Moody's Sénégal rétrogradé waat Sénégal. Encore une fois Moody's daal di rétrograder la note du Sénégal. Ñenn ñi jàpp nañ ni cette rétrogradation, Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw, moom mooy manipuler. Loolu noo ko jàngatee? En tout cas mu nekk situation bu doy war.
Waaw, xam nga fi ñu toll fi nii tey, ñoom defe naa ne bés bu tawoon sax dañuy ne Macky Sall la. Tey jii ñoom fi ñu yóbbu réew mi ak fi nga xamante ni ñoom fa lañ ko waroon a yóbbu moo leen indil jafe-jafe yi ñu toll. Ñoom ñoo fi taxawoon ni am na fi ay bor yoo xam ne dañ ko nëbb, waxuñu ko, ba FMI téye leen di leen kalli kalli, nanguwu leen ba léegi lett ñi firi leen, parce que li mu leen laaj dafa leer, nañu indi chiffre yi nga xam ne moom lalu. Te gis nga saa bu ñu waxee ñu taxaw ne soxlawu sax pour mën a développer réew mi. Dafa am loo xam ne xel mën na koo nangu, te am na loo xamante ni lu mënut a nekk la. FMI donte bu fekkente ni lu mu lay lebal sax, waaye doon na garantie bi nga xamante ni bu nee ci li ngay liggéey baax na, leer na, ñëpp ñiy lebalaate mën nañ laa lebal. Waaye bu waxul loolu, ñeneen ñëpp dañuy maandu ci mbir te dañ ciy teey, te fépp nga xam ne danga fay lebee, lépp li nga daan lebee ñu bañ a jël benn risque. Ba tax na ni bu ñu daan lebalee ñenn ñi 10 dërëm, ñooñu di fay 12, yow boo lebee 10 dërëm dañu lay fay 15. Te loolu moo tax tey jii agence de notation yi nga xam ne ñooy noté dëkk yi ci wàllu bor, ci wàllu wóor, ci kóolute, ci wàllu koom-koom bu dëgër, dañoo wàccee bu Sénégal, parce que Sénégal dafa nekk ci guuta gu nga xamante ne ci wàllu koom-koom ñoom amaguñ ci dara dara lu leen leer. Te boobu ba léegi ñuy topp nguur gi pour mu jox leen dëggu chiffre yi, mu jox leen rapport yi nga xamante ni moo waree ni effectivement am na bor bi ñi nga xamante ni moom lañu jiñ Macky Sall, que bor boobu mu ngi fi. Loolu nag moo leen dal, moo leen teg jafe-jafe yi ñu toll, ba tax na Tey jii Sénégal am na gàcce ci àdduna si, parce que fépp fu nga xamante ne fu ñuy lebee la, moom ñu koy yokkal taux ñu koy lebee. Loolu moo waral ñu baissé notu Sénégal. Sénégal dafa mel ni comme élève bu nga xamante ne dafa amoon passable, ñu defal ko mal, ñu defal ko très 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 mal. Léegi foofu la Sénégal toll, waaw.
Léegi Bocar, ñu gis ne Abdou Mbow def na benn déclaration ci budget wu présidence. Nee na dafa jóge ci 73 milliards dal si 204 milliards fi ñu toll nii. Loolu noo ko jàngate?
Waaw, jàngat waxi Abdou moom waxi téere la, maanaam wax la boo xam ne pour lu mën a dënku la, parce que parlementaire am na ci expérience lu mat 20 at ak lu topp, te jàpp nañu ne boobu ba tey lépp lu mu wax mosuñu ko indi tuuma. Te ñi nga xamante ne ñoo fi taxawoon ne caisse noire dafa araam, ñi nga xamante ne ñoo fi taxawoon ne ba suñu yéegee xaalisu caisse noire bi dañ ko jël di ko dugal ci wàllu mbënd beeg, di ko dugal ci yeneen i urgence, tey jii ñooñu ñoo lànk ne defuñu loolu. Tey jii li ñu gis mooy ñoo xam ne dañoo bëgg a nguuru, dañoo nekk di nguuru, te dañoo jàpp ni ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp. Donc tey jii bu ñu yokkee seen budget ci présidence, ñun du ñu bett, du mën a xaar la, parce que ñoom ñoo ko jëfe. Rupture bi nga xam ne ñoom ñoo ko woote woon muy rupture systémique, bu ñu ko diglee tamit ne ba léegi ne demalewuñu ko seeni bopp, parce que xam nga kuy digle càngaay day fekk d'abord nga set, maanaam nga doore ko ci sa bopp. Booy digle cet day fekk sa buntu kër nga bale ko ba mu set, te ñoom kat doxewuñu loolu. Waxuma dara sax, waaye balaa sax ñuy voté budget bi nga xamante ni mooy budget Sénégal 2026 fii la ñu gis ne yokkoon nañu fonds caisse noire présidence, caisse noire président assemblée nationale, caisse noire primature. Donc bu ñu ne yokk nañu aussi caisse présidence, ñuy gën tout simplement yokk budget présidence, donc dañuy gën yokk nañ ko. Abdou Mbow lu xam la wax, lu dëgg loo dëggu la wax, parce que firnde yu leer la ko waxee.
D'accord. Bocar, courant bi fi mu toll nii sonal na askan wi, surtout ak compteur Woyofal yi. Ñoo lànk sax fas yéene organiser benn marche vendredi bile. Noo ko gisee mu nekk benn situation sociale bu xaw a tar ci Sénégalais yi?
Waaw, ñun de loolu lu ñuy dund chaque jour la, parce que boo wàccee ba dugg si suñu koñ yi ngoon, da ngay gis ni koñ yëpp lamp woyofal yaa ngi signalé, compteur woyofal yaa ngi signalé. Maanaam da ngay xale rek dugal, bu jeex doo xam sax fan la jaar. Courant bi cher na, te wax dëgg yàlla ñoo lank ñoo bañ. Ñun seen combat bi ñu ngi ci, ñu ngi ànd ak ñoom de tout cœur, parce que ñun itam dañuy jënd woyofal dugal par ay junni, ay 400 rek, ay 100 rek, kenn xamul, te doo xam fan la lay jaar. Te bu njëkk da nga daan dugal ba doyal, ba waxtu dugalaat jot nga dugal, mais léegi waxtu bi ngay dugal ak waxtu bi ngay jeexee kuy kamaj lay def. Te li ci gën a yéeme moo di que ni yiñ daan taal sax taalatuñ ko pour rek yaxanal, parce que dëkk bi metti na metti gu nga xamante ni sa am-am bu yokkuwul, wax dëgg yàlla dañ ko gën a wàññi, parce que pouvoir vie bi cher na cher bi nga xamante ni lu ci mel ni courant, wax dëgg yàlla, dëgg fa yàlla sonal na nit ñi tey ji jamono ji ñu nekk. Donc ñun combat boobu suñu combat la, ñu ngi ci ànd ak ñoom à 100%.
Kon mën nañu jàpp ni yéen waa APR di ngeen ci teew si marche bi nga xam ni ñoo lànk moo koy organiser.
Ah, man de wax dëgg yàlla dinaa ci teew, parce que waa APR tamit ay citoyens sénégalais lañ, te jafe-jafe ñi dañuy jànkonteel.
Jërëjëf Bocar Diongue, en tout cas maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci.